Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi Face au Destin, ñu ngi leen ziar, di leen ñaan jàmm te nekk sàkku si yéen, di wax rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Comme niñ koy amalee depuis le 7, chaque mercredi, dara fa Cheikh Ibrahim gaaral ka ay point yoo xam ne war nañ si mën a waxtaan te mu laal xat bi Palestine bi. Depuis boobu léegi ñu dalal ko fi xool point yoo xam ne dana intéressé na diine ji, rawatina ak jam-jam bi ñu bokk jam-jamu. Xam naa Cheikh Ibrahim, bu nekkee en ligne rek nga ñëw nuyoo incha allah. Xam naa tey am nañ trois points yu ñu war a waxtaanee incha allah, ba trois questions. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Cheikh Ibrahim, xam naa première question bi day nekk ñan ñooy les outils daal, nga jëm ñu ñoo melal, nga wax ñu ñooy ñan, ab état lañ, ab association lañ, ab lan lan daal, ñan ñooy les outils daal ak force bi nekk si ñoom si seen loxo, moo xam ko tey armée bi daal, armement, ñoo ñan daal incha allah. Deuxième question bi moom dañ la si bëgg a laaj li entraîné di xew ci la mer Rouge daal, te ñooñu ñuy tuddee outils di ko def daal, lu làqor si ginnaaw ak yan conséquence moo si mën a am si guerre bay xew ci Palestine, mën naa tax mu dakk, wala aussi wàllu économie réew mondial bi aussi, est-ce que mën na kaa laal, ak ñoom la ñuy def daal, yan si yan keno lañ ko teg, lu tax ñu koy def daal, nga ñu ko leeral incha allah, ak lañ fa defagum si la mer Rouge boobu incha allah. Dernière question bi moom mooy xadiya bi rek fi mu toll, résultat yi nga xam ne Hamas ñu ngi koy faral di am si noon ya incha allah, loolu ñu si mën a leeral rek. Depuis boobu léegi noon yi commencé tëdd ak yooyu, ak coxote gi nga xam ne est-ce que Israël gi muy def ba léegi mi ngi koy def, ak dégg nañ aussi ay déclaration yoo xam ne yaakaar naa Biden mi ngi koy def comme si day xuloog waa Israël yi daal, Netanyahu di ñaawlu la fay am xale yi ñara ak ñoom seen loolu ñaawul lan la ñaawlu bi daal pour day wax ak américains yi wala lu dëgguloo si moom, te xam nañ il y a quelques jours si ginnaaw am na veto bu ñu woote woon foofu sa Nations Unies pour na xeex bi yem foofu, te américains yi ñoo bañoon. Kon lu xew ba démb muy yuux parce que da doon dalal Zelensky daal naan di wax daal xeex bi daal war naa arrêté ak xale yi dee ak ñoom seen daal, loolu ko waral, lu ko und tax américains yi dañoo changé wala daal dañuy taf yëngal daal incha allah. Loolu tamit ñu ngi si laaj incha allah.
Bismillah rahmani rahim, wasalaatu wasalaam ala rasulillah mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala zalimin. Lillahi al amru min qablu wa min ba'd. Seydi Hamza, maa ngi lay nuyu, di nuyu Face au Destin, dellu sawaat ak yow ci jotaay bi nga xam ne dañ ci gëstu tolluwaayu xeex bi, mooy xeex bi dox ci diggante Hamas ak Israël ak ñi leen di jàppale ci wàllu bu nekk. Hamas moom ak Saraya Quds ñooy xeex bi. Am na ñooy allié, muy Xuusiyuuna yi, muy Xisbullah yi. Comme Israël ni moomee allié ci États-Unis, Angleterre, France, Italie, mën nga ne même occidentaux yi en général, peut-être yenn pays rek ñoom ñoo ci manifesté wul, lu mel ne Espagne ak yu mel noonu. Mais de toute façon gis nañ ne ñaari parti yëpp am nañu ay alliés. Maintenant nag mu mel ne tey benn ci allié lañuy waxtaane, mooy allié waa Hamas yi tuddee ñi nga xam ne ñu tuddee al-Xuusiyuun, les outils nekk fële ci Yemen. Mu mel ne nag dañ ci posé ay questions yu am solo, mooy d'abord ñooy ñan ak ban kàttan wala ban mën-mën lañu ëmb ci seen biir ba ñu am taxawaay bii ñu mën a am. Ñaari bi aussi tamit seen loxo fi ñu ko teg muy ñaari géej yi di mer Rouge ak géej arab yi, surtout que nga xam ne bëggatuñu bateau buy yeb dara di ko yóbbu Israël wala mu am luy jóge Israël di génn. Loolu ban njeexital la mën a def sur le plan économique, surtout ci région boobu mu nekk ba ci sax àdduna bi. Beneen question bi nga wax ñu États-Unis d'Amérique, discours bi ñu dégg mu koy wax fan yi te mooy wax Benyamin Netanyahu mu bàyyi façon bi muy defee ci rey xale jigéen ñi, ndax loolu discours boobu dañ koy jàppee discours bu mën a dëggu ci kaw bi ñu xamee ne bi ñu waree def.
Fan yi li ñuy tuddee cessez-le-feu, muy waqf itlaaqu naar, moom dafa def droit veto, maanaam daf ko bañ. De toute façon, ak jéem a xool actuellement fi guerre bi toll ci taxawaay bi nga xam ne waa Hamas am nañ ko ci guerre bi, muy maanaam yi nga xam ne jot nañ ko gis comme ay résultats. Waaw, wa billahi tawfiq wa ilayhi tawakkaltu unib. Incha allahu ñu ñëw ci tontu yi benn bu ci nekk ci kàttanu Yàlla. Bu ñu jëlee ñi nga xam ne Xuusiyoona yi d'abord, foofu ñu xam ñoom kañ lañ commencé feeñ ci àdduna bi, ràññeeku ci, ndax baatu xuus moom ab mu ngi mel ne nga ne séeréer wala nga ne tukulóor rek. Ab xuus yi mooy ku koo xam ne askanu xuus yi ci la bokk, donte nag xuus yi askan la boo xam ne ëmb na sax ay askani askan ci biiram, ndax tey ki ko njëkk a yëngal ak gën ci ëpp doole ci xeet bi ñuy wax wala ci giir gi ñuy wax jaaruuda ci la bokk. Ala kulli xaal, xuus yoona yooyu bu ñu bëggee wax ci ñoom, dañuy delluwaat tuuti ci 1986. Ñu njëkk a feeñ ci dëkk boo xam ne benn province la, maanaam département la bu tudd Saada, 240 kilomètres ak capitale Yémen du sud, muy fi ñuy tuddee Sanaa wala Sanaa. Kon de 240 kilomètres ci benn province bi ñuy wax Saada, ñoom foofu la ñu dëkk. Foofu nag koo xam-xam ne li fa ëpp ci ñi nekk ci population yooyu dañuy nekk ci mazhabu chia, mais surtout ci zaydiya, muy dellu ci Zayd bun Ali bun Xuseyn bun Ali Abi Talib radiallahu anhum. Ñoom ñoo ëpp ci béréb boobu. Kon mën nañu wax ni en 86 dañ fa feeñ. Mais nag bañ fa nekkee, sous forme bi ñu amoon mooy dañu créé woon benn union bu ñuy tuddee Ittihadu Shabab, union des jeunes. Loolu nag liñ ci namoon ñoom mooy tasaare xalaatu mazhabu chiite, rawatina yoonu zaydiya, di ko jàngale, di ko yaatal, comme ni ku nekk amee sañ-sañ jàngale xalaatam, jàngale li nga xam ne moom mooy ngëm-ngëmam. Donc ci situation boobu rek lañ ko doon defee, ñu créé seeni union di jàngale, di koy di jàngalante, di dimbalante aussi. Mais bi ñëwee ba en 1990, ñaari Yémen yi, bul fàtte ci lañ joxante woon loxo def ko mu nekk benn Yémen, te loolu dinañ ci dellu si prochainement, ndax ñaari Yémen yooyu seen ànd mësul arrangé ñu baree bari ci àdduna bi, moo xam américain yi la, moo xam même waa Yémen la ci boppam, moo xam ak ñeneen ñi ñeneen ñi, ndax ay li ci nekk ci ay profit politique, maanaam ñi ciy profité ci sur le plan politique international et national dafa bari. Mais en 90 gis nañu ñaari Yémen yi nekk nañu benn. Foofu nag ñoom ci lañ jógee, nekkatuñu léegi union des jeunes Ittihadu Shabab, mais ñu créé benn parti bu tudd Hizbul Haq, parti de la vérité. Hizbul Haq boobu nag ñu ko créé, ki ko créé mooy Badru Din, nekkoon doomu boroom xam-xamu diine bu mag, rawatina ci mazhabu chia. Ñu dem ba parti bi doomam ji am ci doole trop, muy Xuseynu Badru Din. Xuseynu Badru Din ba sax gis nga en 1993 ba 1997 amoon nañu ay siège ci parlement bi. Mais Badru Din mii baay bi dafa mujj am différence ci bu fes diggante moom ak waa mazhabu chia yi nekk ci ruq boobu, rawatina diggante moom ak ki ñuy wax Majdu Din al Muayyidi, ndax Badru Din wax naa la fi ci jaaru diya ci la bokk. Différence bi nag ñun xamoon nañ ko ci benn fatwa bu ñeneen ñi defoon te moom àndu ci. Bokk na ñoom bi ñu génnee benn fatwa wane ne imaama gi mën su koo tënk rek léegi ci nasabiya, maanaam ci kii mooy doomu diw ak diw ba yegg ci Aliyu ak yu mel noonu. Ñeneen ñi dañoo gisee woon neneen, moom mu gisee ne loolu moo war a am, moom mu gisee nañ ko war a tënk ci nasabiya, dañ ko war a tënk ci askan. Ñeneen ñi gis ne waruñu ko tënk ci askan. Finalement ci wuute boobu ci la gën a jigéen ñi nga xam ne ñooy Isna Achara, maanaam ñu jiite Iran. Bien sûr que fekkoon na sax yootu woon na ki nekkoon Irak, Ali Sistani, Yóotu woon na ko, mais taxul mu am ci ndimbal. Mais finalement dafa dem rallier nekk Iran, dem foofu pour gën a, mais malgré li mu nekk Iran, xalaatam mu ngi doon tas biir Yemen, muy xalaatu fikra isna achara ci wàllu chia, ci mësab boobu. Doon na ci def liggéey bu am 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 solo, liggéey bu yaatoo yaatu yaatu. Mais dem nañu dem ba benn moment, borom xam-xam yi nekk foofu ci dëkk bi waxtaan ak président Salah Din na ko daal pour mu ñibbisi, dañ ko bëgg a ñaan pour mu ñibbisiwaat ci dëkk bi. Moom it mu accepté ko. Et puis ñoom aussi, bul fàtte seen union boobu bi ñu koy samp ba ci parti bi, lenn moo gënoon a tax, parce que tamit moom papa ji Badruddin bi mu nekkee Iran, kële mu ngi doon wéyal liggéeyam, muy doom ji Hussein mi fi nekk tey. Amoon na sax relation ak président Salah Din, ndax demoon nañ ba mu di coaliser ak moom, di ànd ak moom, parce que moom li mu bëggoon na moom mooy na tasaare mazhabu chia, parce que boobu commencé woon nañ gis benn menace ci rassemblement bu yéménite boobu nga xam ne dafay prôné li ñuy tuddee mazhabu sunni, nga xam ne tey muy wàllu côté sunna bi. Bien sûr que ne Yémen nag nekkul sax dëkk boo xam ne chia moom moo fa ëpp doole, mais ñoom ci zone boobu ñu nekk muy Zaydiya, place la boo xamante ni li ëpp ay chia lañ. Mais comme bëgg nañ tamit ñoom it seen tasaare seen mazhab, moom léeg-léeg daana coaliser ak ñi nga xam ne mooy président. Ñu dem ba benn moment nag, ñooñu ñaan, nit ñi ñaan pour que na baay bi ñibbisi. Bi baay bi ñibbisee nag, ba am benn moment ci ay, yaakaar naa ay année 2010, bi ñu xëyee def seen manifestation bu rëy boobu contrôle li nga xam ne moom mooy song yi Amérique di song ci Irak, def manifestation bu amoon doole. Manifestation boobu nag dafa tiitoon gouvernement Yémen ba def ci xeexoon ak ñoom, boole leen nag lu tolloog 30,000 gendarme ak ay armes, ay hélicoptère. Évidemment ñu rayoon ci, nga baal ma, doom ji. Xam nga am na fu ma waxee ne doom jee fi nekk nii, non, baay bee fi nekk, maa ngi jéggalu, parce que dañ ci mujj woon, ci la doom ji deewee woon Hussein, ndax moom baay bi ñu demee fële Iran, doom ji nekkatul woon ci parti bi, mais dafa créé woon benn groupe boo xam ne groupe boobu pour éducation la. Groupe boobu moom moo daan coaliser ak ñi nga xamante ni moom mooy gouvernement bi, parce que moom li mu bëggoon rek mooy tasaare mazhabu chia mu gën a tas par rapport ak dañ doon am ay menaces ci mazhabu sunnite wahhabite. Léegi nag biñ ñaanee ba bàyyi bi ñu bisi ci ñu def benn manifestation ay vers kii ay 2010 yi, mooy bi fi États-Unis attaqué Amérique. Manifestation boobu nag dafa am doole. Manifestation bi dafa juróon mu nekk manifestation boo xam ne jur na ay musiba yu bari, ndax gouvernement Yémen daf leen attaqué woon ak 30,000 policiers, hélicoptère, ay ngànnaay. Waaw, mu nekkoon xeex bu métti sax, ba ci la ñu reyee woon tamit doom ji Hussein. Hussein moom ci lañ ko reyee. Bi ñu ko reyee nag, Qatar, bul fàtte, moom mujj dugal loxoom ci mbir mi. Danañ koy fàttaliku bi Qatar dugalee loxoom ci mbir mi pour ñu mën a waxtaan nag pour que jàmm am. Qatar moo dugal loxoom ci mbir mi pour ñu mën a waxtaan pour jàmm mën a am. Ci loolu ci la ci waxtaan boobu moo juróon bi Hussein faatoo, Abdul Karim ak Yahya Xuusi ñoom ñëpp mujj gi demoon nañ nekk Qatar. Finalement loolu mujj daal kii fireeku, maanaam loolu mujj fireeku. Ñoom nag ñu mujj nag léegi armé wu seen bopp, am doole, di xeex nag ak gouvernement bi pour samp seen bopp. Te ci xeex boobu nag gis nga dañoo dàq président bi carrément. Xeex boobu tamit bi mu amee, gis nga ñoom ki leen gën a dooleel mooy Iran, donte nangu ko woon na moom Iran nag ci moment boobu, mais moom moo leen dooleeloon. En plus tamit gox bi ñu nekk nga xam dafa bëri pauvreté, dafa bëri ñàkk, bari aussi tamit ay tribu, muy ay giir, ay sàmmkat. Àll bi nekk ay àllu xeer, àll bi nekk ay àll boo xam ne fu la neex mën nga faa làqatu. Et en même temps yooyu yëpp dafa favoriser woon seen terrain boobu ñu gën a mën a taxaw, gën a mën a am doole, gën a mën a am armée. Ci lañ njëkk a daw nag jéem a seet ñu ñuy fexe ba teg seen loxo ci géej gi pour au moins ñu mën di am loo xam dinañ ko def pression ci gouvernement Yémen ba dara dootul mën a dugg si, waaye mu am loo xam lu bëgg a dugg si ñoom mën a dugg. Ci moment yooyu lañ ko def. Xeex boobu tamit gis nga ne waa Arabie Saoudite dañ ci mucc jàpp, waa Amérique ak ñëpp, pour jàppale président boobu pour xeex ak ñoom. Ba finalement nga gis ne ñoom ñoo gagné guerre bi. Ba tey ji Yémen du Sud moom ñoom ñoo fa teg loxo, yor fa seen gouvernement, yor fa seen armée.
Am tous les moyens comme ñëpp. Ñooñu nag tey dañoo xëy rek dugal seen loxo ci guerre bi. Te nag réew la moo xam ne tamit bu taxawee nekk ay chiite, surtout ci Isna Achara, dafay arranger Iran bu baax a baax, ndax Iran tamit bul fàtte moom idéologie boobu, xalaat boobu ak mazhab boobu ci la ne. Te aussi loolu dina ko permettre nag mu gën a mën a def pression, parce que léegi Arabie Saoudite dina am pouvoir chia bu ko gën a jige, mais aussi tamit bu ko mën a freiner, nekk genre chef bu ko mën a freiner, surtout nga xam ne Arabie Saoudite côté baa ngi foofu Irak, Kuwait ak yooyu yëpp. Léegi tamit ñii tuddee Houthi yi ñëwaat nekk ay pro iranien nekk ci wetam. Bu loolu weesoo tamit, Houthi yi boo xoolee depuis que guerre boobu nga xamante ni Amérique tooñ na leen ci ni ñu ko gisee ndax ba ñëw dugal loxoom ci guerre bi, ay Saoudite, Arabie Saoudite dugg ci, parce que ñoom dañoo ñëwoon pour mooy seen loolu ñu tuddee woon OTAN arabe, créé seen benn genre coalition, songu leen songu bu métti métti, dal seen kaw, guerre bu métti métti yi Houthi yi ba Yàlla dëgëral leen. Guerre boobu nag coalition bu amoon doole la, àdduna bi yëpp ñoo leen songoon. Te xeex bi ñu doon xeex ak ñoom, am na sax ñu ne doon nañ bombardé même seen jàkk yeeg lu ne wax nañ ko daal. Mais de toute façon xeex ba daal méttoon na ci Houthi yi ba finalement nag loolu xam nga en temps de guerre ñoom am nañu arrière fu ñu mën a amee arme, am nañu arrière fu ñu mën a amee ngànnaay, ñu defaru ba samp muy seen réew. Léegi moment bii nag dañoo jekkaat ba yàgg mu mel nit ñi dañ leen fàtte woon, ñu xëy xëy dëggal seen bopp. Léegi nag lii nag li tax ñu def ko dafa bari ay jàngat politique, ay jàngat politique yu bari. Benn mooy boo koy jàngat sur le plan politique, nit ñi dañ leen fàtte woon te tey kenn fàtteetu leen. Ñaareel bi mooy lii occasion la de jamais àdduna bi reconnaître leen ci façon bi nga xam ne noonu lañ bëgg, noonu lañu gisee. Beneen bi tamit occasion la tamit ñu tiital ruq boobu ba ñu xam ne ñoom it aussi am nañu ay bëñ, mën nañu màtte, nañu màtte, surtout que nag ñu defee ko ci anam boo xam ne ak ci moment boo xam ne ruq boobu daf ko soxla, ndax moment bi Hamas soxla woon na ku ko féete ginnaaw, parce que bu fàtte Hamas arrière am yi mu am yëpp daf ci bokk arrière yoo xamante ni Iran la. Léegi bu amaatee beneen force bu ñëwaat ci wetam, nekkaat ci wetam tamit mën ko jàppale, téyel ko, surtout lim ko téyel, loolu dina ko may mu dafay avancer ci guerre bi. Te loolu gis nañu impact bi. Benn, gis nañu mer Rouge li ñu ko teg loxo carrément. Pour ñëw ci sa deuxième question bi, ba gis nañ ne Israël ba barki dee moo njaay benn bateau Norvège, gis nga bu doon dugg si yàpp ay armes, yàpp ay lépp, bien que Israël mu ngi weddi, nee na amu ci benn ku nekk nationalité israélienne, waaye ñoom waxuñu loolu. Li ñu wax mooy Provence bi, maanaam foofu la ñu jëm, ñoom teg nañ ko loxo. Te loolu yëg nañ ne aussi tamit Israël commencé na cee loru, ndax moom mu ngi bëgg ñu def benn coalition pour que xeex ak ñooñu nga xamante ni ñoom ñooy Houthi yi ci seen loxo foofu ñu ko teg ci bateau yi. Loolu nag am na impact ci wàllu Israël ñi nga xam ne moom rek lañ ci visé gu, ndax ñoom waxaguñu ne bateau bu fa jaar dañ koy arrêté. Loolu bu nekkoon loolu région bi yëpp mën na am problème, ndax ñu fay jaar di dem bari na. Mais ñoom dañu ne précisément Israël dootuñu nangu bateau bu fa dem, moo xam lekk lay yóbbu wala naan lay yóbbu. Loolu nag seen objectif ci loolu mooy que Israël comme dafa xëy xañ àdduna bi, jël ay xale xañ leen lekk, xañ leen naan, mu am coalition bu mag bu ko ci jàppale mooy arabe yi, parce que bu ñu mënee jël li nga xam ne mooy Maabur Rafa, muy pont boobu, daal di koy tëj ak feneen ak feneen, lekk dugg sul, naan dugg sul. Xuusee ne nag ñoom nag c'est une bonne guerre, mooy que ñoom itam ñu xiif mar ba dara dootul dugg ci ñoom. Te loolu ñoom waa Israël nangu nañ ne affaire bi am na ci ñoom impact bu méttee métti. Seen directeurs yi nekk ci port yi wax nañ sur le plan économique ñu ngi commencé am jafe-jafe, seen li nga xam ne moom la ñuy dundee ci seen biir foofu mu ngi commencé am jafe-jafe. Donc à la fin jafe-jafe yi bëri nañu trop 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 ci ñoom. Donc mais mënagul a def benn impact ci àdduna bi parce que ñoom jëmale wuñ ko ci àdduna bi. Mais li ñu xam daal mooy Israël moom lañ bëgg def benn pression, te loolu parce que kuy nit soxla nga ko pendant ñaata, bul fàtte ñu ngi ci 60, guerre baa ngi 68e jour. Ci 7 jours rek la waa Gaza doon war a am lekk ak naan ak garab, te amuñ ko duñ ko bëggee, ndax Israël ñëpp xam nañ dafa violé totalement li nga xamante ne mooy trêve bi. Camions yi, oto yi waroon a dugg si, dugg si wuñu, ñu dugg si jotuñu andi garab gu doy, jotuñu andi gaz ci hôpitaux yi, jotuñu andi dara. Donc ñoom aussi guerre moom, bonne guerre dafa am.
Maanaam guerre, xam ni ngay guerre ak ni ngay impacté, parce que bul fàtte bu ñu ñëwoon rek di dóor ay ngànnaay, d'accord, c'est bien, mais fi mu toll nii foofu ñu marqué seen présence si wàllu histoire. Tey histoire dootul fàtte ni ñoom tegoon nañu loxo mer Rouge, téye bateau yi nga xam dañuy dem Israël ak jéem ko yàq. Donc loolu impact boobu tamit ñoom dañ ko soxla ci un état bu bees, état bu war a taxaw dëggal boppam. Mais loolu pour le moment mënul def benn influence ci monde bi. Israël tamit aussi amul dara lu mu fournir àdduna bi. Ah, il faut ñu xam ne peut-être Israël am nañu ay boroomi bopp yu nekk ci appareil d'état yi nekk ci àdduna bi sur le plan économique, théologique, yooyu yëpp. Mais Israël boo xoolee kër la guy consommer la gën a mën. Muy toog ñu leen di jox ñuy lekk, ñuy toog ñu leen di naan. Moo tax boo téyee lekk bi war dugatu fa, naan gi dugatu fa. D'ailleurs sax ñoom jàpp nañ ne xoñoñal boobu, jàpp nañ ne loolu kocc xoñoñal da nga koy am. Waaw, te xamuñ ne li Abu Ubayda wax ne kenn ci ñun dina toog 30 jours ci rukkam, du génn dem fen, muy xiif muy mar. Mais ñoom dañ xoñoñal boobu, te Israël bu mënuñu xiif. Bu fàtte bokk na ci rey Ariel Sharon, lekkantu yu ndaw yooyu nga xamante ni yu sax suukar yooyu nga xam ne fu masaan nekk mu koy def ci otoom ba dema dem ba yaram bi fees ci la graisse. Mais ñoom dañuy bëgg lekk lañu, te loolu nga jàng sax ci alxuraan, loolu nga jàng ci alxuraan fu Yàlla waxee ñoom fii butuunihim, par exemple que seen biir wàllu lekk, alal yu mel noonu. Donc même impact boobu lañ def ci ñoom mooy teg loxo ci bateau yi ba dara du fa dugg. Mais nag sur le plan économique moom Israël rek la mën a jox, mënatul gaañ fenn. Israël amul fenn ci àdduna bi fu Israël di fa dugal dara, amul, déedéet. Bu leen ca la renseignement, armement, def lu bon mu mën ko dégg. Donc amul benn impact bu ma ci xam. Waaw, maa ngi dégg ci sa question yi nga wax Joe Biden. Waaw, mais xam nga loolu am sax, ñun xam nañ ni kooku discours politique la. Discours politique nag mën na jël plusieurs formes, mais xam nga lan moo am solo ci politique mooy intention bi, muy ban yéene moo am, motivation bi ñuy wax la motivation ci en politique. Ñun ci foofu la ñuy gën a accentué ñun jullit ñi, mais ñeneen ñoom ci forme bi. Parce que tey bu taxawee ne Benyamin Netanyahu na nga tegg sa loxo ci xale yi ngay bombardé jigéen ñi, te ñu ñëpp gis nañ ne Benyamin Netanyahu xamal ko ñoom yi ñu def Irak, yooyu du dara. Ndax tey moment bii may waxee nii, tey muy le 13 décembre, am na benn sommet bu am fële en Paris, lu mat 20 réew ñoo ko woote. Moom bokk na ci ñi ko gën a dooleel, muy que ñu jéem a taxaw pour bépp financement buy dugg ci Hamas ñu teg ci loxo. Ba actuellement moom ak Angleterre lu mat huit personnes yoo xam ne signalé nañ leen nit ñi war nañu dal seen kaw, parce que seen alal dañ koy jël di ko jox waa Hamas. Te alal jooju ñoom ñoo ko tuddee alal la bu ñuy jëndee arme, mais lekk ak naan aussi. Donc kon li muy wax kenn xamu ko. Ñaari bés tamit bul fàtte seen opinion adduna bi ak tam ngi préparé jëm ci ay élection. Opinion publique bu amee États-Unis dañ ko mere, te Benyamin Netanyahu mi moom gedd nañ ko ba pare, réewam gedd nañ ko. Bu ma ko mu daanu benn la, ndax bul fàtte maa ngi amee information kan tey ministre de la défense bi sax moom moo ko wàccee, ñu naan dafa démissionné, mais moo ko wàccee. Mais de toute façon Benyamin Netanyahu moom moment bi ànd ak moom du yomb, ndax ñëpp ko jëppi, ndax Israël ñàkk nañ sentiment boobu ñu amoon ci àdduna bi. Dafa am benn sentiment boo xamante ni moom lañ gañee woon àdduna bi ci seen li leen Hitler def, créer seen mouvement di joxoñ nit ñi naan diw antisémitique la, di ci am alal ju dul jeex, nit ñi bàyyi leen xel. Loolu da ngaa fàtte ne loolu dañ ko perte, àdduna bi jéppi leen, ndax dañuy rey xale, dañuy rey ay jigéen, dañuy màbb ay hôpital, dañuy màbb ay juma, dañuy màbb ay église, dañuy yàq ay place publique. Yamatuñu sax, waaye dañoo rey ay ñoo xam ne ay volontaire lañ ñu jóge woon seen réew ñëw ci réew yooyu. Yemuñ ci sax di rey ay journaliste. Kon mboolem li àdduna digle ñu koy yàq. Moo tax ñoom nit ñu baax. Xam naa xam nga fi ñuy jeexalee te mooy dernière question bi, mooy effectivement boo doon xool guerre bi da nga naan Hamas moo ko gañe, parce que bul fàtte ni char de combat yi ñu yàqoon en 1973 ci biir char de combat la woon. Ci la Israël créé woon char de combat yi ñuy wax Merkava, muy char de combat yu am doole. Char de combat daf ko amélioré ci façon boo xam ne ñëpp ci jaaxle woon. Actuellement li ñu ci yàqugum léegi mu mat 1000. Boo demee ci drone yi, armes yi fi Israël defaraat yëpp arme la yoo xamante ni dañ ko jàngat ba mu dëppook jamono ba am doole trop, yëpp yàq na ko. Li dee tey ci doomi soldat Israël yi kenn xamul nu mu toll, mosu ko deel. Boo demee soo xumal dara, Li nga xam ne tey ñoo commencé am ay dépression, kenn xamul nu mu toll. Ñu gumba ëpp nañu 100 nit. Ñi nga xam dañu handicapé, ñi nga xam dañu seen cër dafa dagg. Am na plus de 4000 soldats yoo xam ne ñu ngi ci hôpitaux yi. Bokk nag leneen ak leneen. Te Israël, bu fàtte ne moom tey la 68e jour, taxagul mu jàpp otage yi mu ne woon, taxagul mu dem libéré ay otage am. Ça c'est un. Deuxièmement, li gën a graaw ba gën a graaw mooy jàppagul waa Hamas. Même bu fekkee fan yi fabriqué na ay personnes, summi leen, photo leen na waa Hamas lañ, kenn du ci waa Hamas. Parce que démb moo Njaay information bi ñu joxoon na rey na ay cadre Hamas, mais loolu du dëgg. Ñëpp xam nañ ne du dëgg. Ñaar ñi dee ci waa Hamas xam nañ leen. Tey la cadre yi gën a taxaw. Beneen bi mooy Israël mosul am guerre diggante moom ak Palestine ci jamono yi yëpp, beneen réew dugal ci loxoom lu mel ne Houthi yi, te xamoon na ne loolu moom dana am, bien que dafa na fi guerre 6 jours ku ne dugg ci, mais bii mosu ko woon xalaat. Beneen bi mooy wóor na ko ne moom guerre bi mu ngi am, mu lu mu gën a yàgg gën a ñaaw ci moom, ndax lu mu gën a yàgg du am lu mu teg ci loxo israélien yi, te seeni doom yi dee mënuñu ko supporter. Ñaareel bi mooy israélien yi dañu nekk ci pratiquement chaque fois auto sirène baa ngi romb, ñuy confiné wu di tëju, chaque fois du ñu tijjeeku, seen dund stable tu. Li ëpp ci ñoom ñu ngi daw tey dem Europe, même bu fekkee ne ñoom tey ñu ngi rey ay xale, ñu ngi màbbu ay Palestine, mais dëgg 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 yi xam Hamas dafa def avancé ci kawam. Te Hamas, il faut ñu xam ne du réew, il faut ñu xam ne benn groupe de personnes lañ mën a tëye état bu toll Israël ak tur wi ñun ñu doon déggee Israël ak façon doole bi ñu ko doon jox ak li ñu doon dégg ci ñoom ci seen bopp yi. Dañu am ay renseignements généraux di wax Mossad fii kuñ bëgg a rey, am ay milices, am yooyu yëpp. Tey ñooñu avec tous les armes bi ñu am ak volontaires yi ñëw muy ay mercenaires, États-Unis ñëpp, Angleterre, seen avion yi di sillonné ci kaw jaww ji, mënuñoo gis benn otage. À chaque fois ñu dellu mat 10 soldats wala ñu dellu mat 20 soldats wala ñu am ay blessés. Dama dem ba seen dëkk bi tey ñu tënk ko en échec. Ba tey Tel Aviv ku ne woon tey dañ fa mën a tirer ay missiles yu fay dem. Kuy suivre guerre bi laa wax, di ko suivre nag ci information yu wér, waxuma ngay topp. Léegi sax gis naa gis suñu média sénégalais di wax yi am Hamas di def. Bon, mais di nga xam ne Israël dafa échec total. Ñu doon ànd moom dañu échec. Waxu Biden bi tekki lu échec, même sur le plan politique, bu fekkee ne mu ngi ciy am beneen vision, mais échec la, parce que wóor na ko ne Israël moo ñoo jot seen otage. Te dégg nga li ko Macron waxoon, c'est un mois te lii dee ceew dina bari, mais mënoo jot si otage. Donc sommet bii ñuy def nii tey war a seet yooyu yëpp, mu ngi wane dañoo échec. Te bul fàtte Hamas, réew jullit ñëpp dañ leen wan ginnaaw, bu dul Iran ak Turc ak Houthi yi, ñëpp leen wan ginnaaw. Amuñu ndox, amuñu courant, amuñu lekk, amuñu naan. Seen médecins yi, seen jàkka yi, seen mab yëpp mab nañ ko. Mais malgré tout ça deltuwuñu ginnaaw. Taxul Israël teg loxo Gaza bi mu bëggoon a teg loxo. Kan moo ko mën a firndeel? Tegul loxo Gaza. Bien sûr def na ay massacre yu metti, mais après buñ demee ba américain yi di gis ne Israël ñoom lañ defoon Japon moom la Israël def, mais américain yi duñ fàtte jom gën fu te ñii ñoo gën a pur la. Tey dem nañ tey sous train yi ñu waxoon tey dañuy dem déloger ko tey. Tey suñu mujjee jël ay ndoxum géej gi ci def ak lu ne. Ba léegi tey ñu leen di dóor ci ay njool ba pare di rey nañ ñu leen gën a jege. Bul fàtte doomu général bi barki de moo jaay leen ko dëggal, doomu frère ministre bi kazalik. Israël ñoom ñoo ci perte. Franchement Hamas dafa tenir échec adduna bi, ndax Israël adduna bi ñoo ci jàpp. Bul jàpp ne bul arme bi du arme israélienne, bu fàtte arme yu bëri ñu ngi ñëw ànd ak ñoom, allié ak ñoom, yebal ay nit ba ci yenn pays arabes yi, mais teewul Hamas lañ leen di bëgg a jeexal. Te guerre bi plus que muy Israël la muy def ay massacre, ay njombe yi ñu ko xam, mais après ñun Israël lam ñu digoon mooy bu leen tëll képp kuy otage am dina ko jëli, jëlu fa kenn. Dafa doon tël dina jàpp cadre Hamas rey leen. Ñu ngi leen di gis nii ñu ngi wax ñoom Yaxya Sinwar fu ne ñu ngi wax, def nañ ay film wane na rey nañ Yaxya Sinwar, wane nañ wan jàpp nañ Abu Ubayda, dara amu ci. Dem nañ ba ne Abu Ubayda te loolu amul, dañ leen ko préfabriqué, loolu amul. Spécialiste wane ne loolu amul. Tey ñu ngi nii tey kenn mësu ko xalaat, ay ngan di bateau yi ay groupe Yemen di ci teg loxo, di leen taal, di leen diri, di leen yóbbu. Israël bu ñu demee ba équipe ba bu ñu demee ba ay Puma, équipe yoo xam ne ay Puma, ay société sportive yoo xam ne nee nañ dootuñu sponsorisé équipe am, dem ba ñëpp boycotté leen, dem ba ay ñoo xamante tey nangu nañ seen nationalité, tey doonatuñu tey israélien, ay artistes, ay théâtre kat, ay filmukat yu mag a mag yu am renommée internationale, adduna bi peuple yëpp yëngu def pression seen gouvernement ngir jàppale Hamas.
Di def loolu. Donc parce que nangu pare ay mag na ñoom duñ fi jógee nañu dee. Kuy dem di dee, kuy dem ñu ne ko boo demee mu nuyu ña fa nekk nga ne lii moo xew. Gën a résister tey, résistance bi am tey, résistance bi jamais mësee su ko gis ci àddina, musul am. Bi àdduna dee àdduna ba léegi ñëpp jàngat nañ, spécialiste bi nee nañ résistance bi musul am. Amuloon Afrique du Sud, amuloon fenn, amuloon ci Indiens yi devant les Américains, amuloon. C'est la première fois résistance bi am, ndax dañoo yor arme, dañoo yor ay matériel, dañu jàmmaarloo ak ñoom, dañu jàkkaarloo ak ñoom, ñoom mënuñ ci génn ak noonu. Non, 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 échec nañ. Bu fekkee ne dañ lay wan yenn image yi, ay kër yu màbb ak yooyu, te guerre médiatique boobu daf ko ñàkk, ndax ba tey bu demee ba biir Israël, Abu Ubayda lañ gën a gëm waxam, parce que bul fàtte au début ñoom dañu amoon guerre médiatique bi, dañ ko gagné woon ko carrément, ko gagné woon fépp fu seen loxo ma sa tegu rek ci guerre médiatique dañ ko daan gagné. Mais tey loolu amatuñ ko. Donc Hamza, ñu bëgg ñu bañ, Hamas def nañ njàmbaar ak Saraya Quds ak yeneen seeni alliés buñ mësul gis ci àddina. Dama la koy wax, guerre 6 jours bi, bu fàtte 10 réew lañuy xëy duma leen, nangu seeni suuf, ay armes yi gën a mag ak ñeneen. Mais bii résistance la. Israël avec ses armes, chars de combat, ay drone, ay avion, ñu wër Gaza pendant 68 jours, mënuñu retirer benn otage, mënuñu rey benn nitu Hamas boo xam ne ràññeeku na, mënuñu leen tëj kaso, mënuñu leen def dara, waaw, mënuñu leen def dara. Dem ba àdduna bi ñi leen dem ba ñi leen jàppoon bàyyi leen, ñi leen jàppoon bàyyi leen, képp ku leen téyoon bàyyi leen. Donc pour man Hamas dafa am avancé ci Israël, te loolu ñëpp xam nañ ko. Tey jii li tax mënoo dooma la en tant que jullit sax ngay dema dem ba jaaxle mooy xale yi di ak jigéen. Loolu nag la benn conscience humaine mun, loolu la benn yëg-yëgu doomu aadama mënta nangu, te loolu mooy échec am. Israël bu doon jàmbaar dañuy xëy jàpp Yahya Sinwar, jàppoo ñoom Hamdan, jàpp ñoom Abu Ubayda, téye ñëpp, fekk Ismaël Haniyeh comme nañ ko doon defee ba ñuy fekk si Yasser Arafat, ba ñuy fekk si ay nitam Tunisie, di leen jàpp di leen rey. Daf koy def, mais loolu malheureusement mënatu ko. Fi mu toll nii li mu mën mooy saa ñu xëy ne dem leen ngeen bombardé fee. Ñu gis ne bis bu nekk tey ba ca tey fii may waxee ni tey yi sud Liban tey fëggee ni leen fa ay yudul jeex, ñu leen di tegal ay ndëgg sarax, ñu leen di dóor ay ba seeni soldats ñoo taxaw wax na ñoom guerre bi pare mënatuñ ci génn, mën échec nañu. Ñu bëri ci ñoom nee nañ échec nañu. Xam sax xam naa ñu yemale foofu mbir yi, mën a jublu ci leneen, di wax jërëjëf, di nuyu ñëpp. In uriidu al-islaaha wa maa tawfiiqii illaa billaah wa alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Assalaamu aleykum wa rahmatulah.